Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mu am koo xamante ni daf ko tuddee Rasulullah, kenn ko tuddee ko Bijou. Yaakaar naa loolu dafay ñaaw trop ci Wally moom mu taxaw naan Pawlish xar la ba pare gën ko confirmer. Am na ay kàddu yoo xamante ni boo ko dee yëkkati sax nga bàyyi ci xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay déglu. Bi ñu fay dem nag, côté disque d'or bi lañ fa yóbbu woon, mais bi ñu demee mu wax li nga xamante ni moom la waxoon Pawlish, mu gën koo confirmer ne Pawlish xar la, bu xar bi xeesee moom lay nurool, bu xar bi ñuulee moom lay nurool. Donc ñu fekk Pawlish ci terrain bi, il est actuellement 1 heure du matin. Loolu moo nu fi indi. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Maa lay fay bu baax a baax, maa lay fay bu baax a baax. Man damaa am yaay, sama yaay sànq la ma woo, nee na mu fi muy jaayee munu faa toog, parce que bu toogee chaque jour naan ko ana ana xar mi, ana xar mi. Sama yaay sama nawle la, moom bu amul nawle man am naa nawle. Seen famille fa la xar ëppee. Bu dee réewane dafa jóg, waxi réewane dafa jóg, ma indi réewane man. Sa alal yaa ma ko may, jëlaat yónni nga pako mu jëlaat sa oto bàyyi ma. Yow nekkoo nit ku baax, yow doo nit. Yow boo nekkoo nit fi ma jaar ak yow, amaana mën ngaa yem ci xar, waaye du menacé mënu cee am. Sa alal man ak yow ba muy neex ñoo àndoon, muy net boo àndoon. Yow ba nga ñàkkee daa moon wax abu daa moon wax tuddee ba xar, parce que ba nga amulee dara, yoroo dërëm, amoo, dañuy bokk di naan café, di añoonoo ci benn bool, ñu defandoo lépp ci àdduna. Yow waroo amoon fitu di ma tuddee xar. Tey nag dala Yàlla may la tur dara jàll, ñu ànd bu métti. Tey nga jël décision tuddee ma xar mi, di ci insisté naan bu ñuulee man la, bu xeesee man la. Seen famille yéen ñëpp te réewoon ne dafa jóg. Seen famille yéen ñëpp, seen famille ba ci kaw ba ci suuf yéelay xar. Te yéen famille xar ngeen yor, yéen famille xar ngeen yor, yéen famille xar ngeen yor, parce que yéen a ëpp ay nit te xara dàq jur. Te yéen 24 heures 24 yéen ngeen di jur, jur ngeen muus, jur xaj, jur bëy, jur ginaar, jur laadum, jur nag, lu ne jur ngeen ko ci àdduna. Yéen a daa xam nef ci àdduna seen famille. Yéen bu dee man nga tuddee famille, man ngay tuddee xar, xar ni yow la mel. Te barke Seydina Muhammad, bàyyi ma kon ni ma la bàyyee. May wax sénégalais yëpp nag, damaa am yaay, am ay rakk, am doom, damaa am nawle. Waroo toog di ma tuddee xar, te nga war a am ñoo tuddee xar sa biir kër. Te nga jël sa ki nga tuddee Ndey Wuri Ba, ma wax ko tey, sa doom ji nga tuddee Ndey Wuri Ba ci kër gi, génn ko nit ñi xool ko. Ndey Wuri Ba bu ndaw, génn ko nit ñi xool ko. Yow nga génn ko nit ñi xool ko. Damay tudd bi nga tuddee Ndey Wuri, bi nga tuddee Ndey Wuri te ñu wasinee ko États-Unis, ñëw ñu nëbb ko ba tey, génn ko pour nit ñi xam ko. Bu reewoon a jógee sutura amul, ma génne lépp ci àdduna. Gënoo maa yow, gënoo maa ëpp succès, gënoo ñu man la gën faale ma loo am, faale ma ko noo mel, faale ma. Man ni ma la bàyyee ma noonu, coow li jeexoon na. Tey yow yaa am fit taxaw naan ma xar bu dee xar mu ñuul man la, bu dee xar mu xees man la, naan ma mbee. Tey nga mën a wax mbee yow. Fekk naa la ci guddi, fekk naa la ci lëndëm, fekk naa la ci bëccëg. Seen famille la but ba but, yéelay xar, yéelay jaan, yéelay kuttu, yéelay matt kooy, yéelay mbaam xuux, yéelay jaan, yéelay jaan, yéen yéelay ban sax su ma neexee sax yéelay dëmm pour te dire. Bu reewoon a jógee, reewoon a jóg na ba xaar ba kenn wax ma ci dara. Pawlish, xool ni ngay waxee, wala sa kilifa la, wax ji jeexoon na. Nga war a li jënd sa disque d'or bi nga xam ne sa papa ko moomoon, du yow. Disque d'or bi moomoo ko woon yow. Maria Chantal, disque d'or Maria Chantal la, nga jël ko ne sa disque d'or la. C'est faux, amul. C'est faux, amul. Te nga tette Ndey Wuri Ba sa doom la, yaa ko jur ci farata ak sunna Muhammad. Ni nga def sa yeneen doom yi, di leen yóbbu Europe, di leen yóbbu Paris, di leen yóbbu fépp, nga bàyyi ko ci suufu terrain bi, faatu tee ko. Xoolal sa bopp, nga tee ko ne sa doom la. Doom doom la rek, nu mu mel baax na, nu mu mel baax na. Génnal Ndey Wuri Ba nit ñi xool ko. Bu dee kersa amatul sama diggante ma ak yow, amatoo lay ragal, amatoo looy jaaxle, looy tiit sama diggante ma ak yow, bàyyi ma. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Jël nga oto bi ma mayoon parce que mito ma ko sama tur, ci tur sa tur la nekkoon, Paco jël ci ni ko tey. Loo am jëlal, faalew ma la.
Maay kii am oto, maay kii dawal. Yaakaaruma ci pour dund, yaakaaruma ci pour tekki, yaakaaruma pour succès. Yow doo nit ku baax Wally, yow doo nit. Yow war nga maa tuddee leneen pas xar. Sama yaay fi muy jaayee foo tuddee naa ko ana xar. Sama yaay sama nawle la sama.
Mais attends, mais Abou Saliou defal ko. Non, Abou Saliou, xam na ni yow sa xol daf la jege, waaye defal ko. Parce que ku xam Pawlish xam ni ak jooy yi muy jooy nii, lii metti na ko.
Lich, waaw, c'est vrai de, parce que Wally, man je pense que bu ñëwee sax coow li dina sedd, mais lii mooy loolu.
Cas bi mujj na critique nag mas, ndax gis ngeen ni Pawlish mënatul téye boppam tellement que li ko Wally traité metti na ko ba ci kanamu Yàlla, ndax ku gis tey xatit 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 Pawlish di ko jooy nii.
Ba Abou Saliou moom it muy téye micro yi.
Waaw, ba suñu présentateur bi Abou Saliou moom it mënatul sax continuer émission.
Parce que man Pawlish sama nit la. Pawlish sama nit la, ku ko laal danga may laal, lu ko metti rek daf may metti. Voilà, parce que ñu ci bari waaw daal vraiment Wally li nga def Pawlish dara neexuma ci, parce que gis ngeen lii àggul sax, émission bi àggul. Voilà, am na.
Sant nañ bu baax.
Voilà, Wally ñu certifié ko disque d'or. Wax ju bari, Sénégal yu bari yéene la ko. Lan ngay wax Sénégalais yi ak fan si nga xamante ni ñoo la yàgg a support?
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yàlla nekk seen trophée bi nga xamante ni moom moo leen di gën a jig ci trophée yi. Am indi yeneen trophée. Waaw, incha Allah.
Wally ne lii du dara ci moom, parce que platine lay wër ak jama.
Ah non, c'est juste que bi bosu Papa Thione nag, bosu Diaga ñaar la. Benn bi Diaga, benn bi Papa Thione, man sama bos ñëwagul.
Sa bos kañ lay ñëw?
Yàlla baax na.
Mais grand, nee leen ko gaynde la nag. Mais Mar, nee leen ko naan gaynde la.
Mais booy lis dégg naa ko nag, ma ngay sos sos yi métti yoo xamante ni ah moom kay police man daal lis jaaxal na ma.
Mais leen yéen ñaar lan mooy seen problème?
Mais problème bi du loolu, c'est que man dama xool xar bi.
Da ngaa bañ a yeggali.
Teg teg. Xar bi bu xeesee Pawlish la nurul, boo ko peinturé mu ñuul Pawlish la nurul.
Dëgg la.
Teg teg. Dégg naa ko nag muy sosal ñoom bigi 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 aba, ku ne mi ngi lay sosal. Omaro, ku ne mi ngi lay sosal.
Est-ce que du yaa leen yónni?
Ah mais Yàlla baax na, xam nga Pawlish moom, man su ma yónnee naa yónnee Pawlish, naa yónnee xar. Man bu ma yónnee su ma bañ lu ma bañ mu siiw kay. Waaw, dama ko Pawlish ab xar.
Ndeysaan, mi ngi doon di dem mar dégg ko li nga xamante ne.
Mais nee la ko gaynde la.
Boy, Ibu am sama sac.
Mu ngi nii, jox naa ko Moussa Ba.
Papa Lam, Papa Lam. Ay de ma ñëw, ma ñëw, ma jigéen may ma dugg de.
Léegi xoolal. Waaw. Dugal, dugal, Moussa Ba, dugal. Dugal. Papa Lam, tëjal. Kan nga àndal? Waaw, tëjal, tëjal. Ousmane. Ousmane, tëjal. Waaw. Eh kii. May ma 2 secondes. Kan nga àndal bu ñëw fi? Mais yow kay, yow kay waxal.
Loolu nga bëgg moom la gaa yëpp bëgg. Gaa yëpp dañuy nuyoo comme yow.
Mi ngi ñëw te bu ñëwee dina xam Sénégal dina xamante ni carrément mi ngi liggéey. Donc gisee na ko gisee ko moom mi ngi noonu. Mi ngi noonu tarkalla.